Yëpp nekk sama ginnaaw Kër Massar. Ay mbëru Mbëbës, Kër Massar si biir fépp nekk sama ginnaaw, comprendre voilà, mu bëgg a xam loolu.
Yëkkatil kap bi tuuti.
Mais Cheikh mi daan ay victoire bu doy waar la.
Waaye loolu man damaa lijjanti loolu yow.
Ah.
Yow man damaa lijjanti ay ñu naan jël. Man ñi ma daan ñoo gën a Seex junni yoon.
Ah. Nangu loolu la dégg naa ko.
Jàmbaar la, jàmbaar du nangu loolu.
C'est yëkkatil kap bi tuuti. Yëkkatil kap bi tuuti.
Bu yee sax ma simmi ko.
Voilà.
Voilà.
Kii moo tax.
Waaw.
Nga ne ñi la daan a gën a
Aller ak retour.
Kon Cheikh ësul ci yow.
Seex bu ma ko tàncee laa la wax ba bàyyi ko.
Ah, fii.
Su ma ko tàncee fii ba bàyyi ko.
Waaw.
Xam nga kii dama ko noyel bàyyi ko si biir di noyel bagage yi mu yaakaar ne man caaxaan la. Mais gis nga jëmm ji su ma ko tàncee ba bàyyi ko, gis nga fu mu teg combat bi.
Déet waay.
Romb naa foofu di dem.
Fu mu ko teg?
Na dem liggéey ji, na dem entraîné ji.
Da ngaa jàpp mbaalu. Daan na met.
Assane Ndiaye nañuy waxal na def lu ko war rek.
Parce que kay def na li ko war ba pare, xanaa Yàlla yeggale rek.
Voilà. Ñu ñaan Yàlla yóbbu ñu ci bis ba. Yaa ngi dégg? Waa Kër Massar ñu war a jënd billet, jënd billet. Xam nga lu ma la wax? Man ak Seex ñu takk jaaj yi ma la su booy gomani fëgg ngemb yi, arbitre ne bépp génn suñu diggante, ma xool ko mu xool ma.
Daal di njàpp. Ah.
Ma koy lekk.
Lekk mel.
Sëriñ Bamba Mbàkke, ma koy lekk.
Bu ko lekk yow it. Déet waay.
Yow man déggoo lu ma la wax, man mbër benn mbër ñeme ma. Man mbër yi ma bëreel yëpp, ñi ma daan ak ñi ma daan yëpp ñeme ma. Dañuy jëng pour bëreeg man.
Ba ci moom mii. Kon moom daa mujj jëng. Cheikh daa mujj jëng.
Kii da ngeen ñu waroon souffler fii sax 30 secondes ngay dem.
Non, non, déet, déet, déet.
Déet, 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 ëpp na, ëpp na. Non, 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 non. Wala ma sama casque bi, casque bi, casque bi. Eh, déet, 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 raxi, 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 raxi.
Jëlal ma lii yow it ak
Baba, demal toog, demal toog. Waaw, demal toog.
Non Babacar, ay mbër lañ.
Ay mbër ngeen nag waaye
Dégg lu ma expliqué la rek, ñun ay mbër lañ. Assane Ndiaye dañoo fay xaalis.
yàq
Non, ban yàq? Lii day dara si ñun, ñu war a dajee dóorante ay coups, sànnante ay coups te kenn du dox suñu diggante.
Sama casque bi nga dëpp casque moto bee, casque moto bi laa wax.
Xam nga lu ma la, mais lii day neexal làmb quoi. Yaramam moo tàng, moo tax ma
Andi, andi, andi ko, andi ko.
Waaw, Cheikh sa waay bi tiital na wala
Damay wax leen balaa ñoom ñaari kenn ñemewu ma.
waxal. Waaw, loolu de la wax.
Au contraire la wax, man la kenn ñemewu ma. Man sama benn morom du ma jël.
Ah,
Soxla ma paas si làmb. Damay dégg bu baax a baax. Sama morom du ma jël.
waaw, sa morom du la jël.
Kii wax ji moo bëri nii sax mooy
Waaw, booy sëy
barke alxuraanu karim tàppet li muy wax nii gëmu ko sax, li mu koy wax sax munu ci. Barke alxuraanu karim, barke Seydina Muhammad laa la waatal. Li muy def nii yëpp ay simb la. Xam nga ñoom ñi ñuy àndal du ñu ñoom maam moom côté Gris Bordeaux ay simbkat mais kii sama papa war na ma ni ma koy daanee ba pare Youssou Ndour.
Ñaq am na de, Babacar, ñaq am na de.
Wax na ma fi ma koy jaar ba pare laa la wax.
Da ngay daane booy sëy.
Làmb ji laay xaar. Bu bëggoon léegi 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 Isa laa sol dugg si biir arène nationale.
Déet, du la déedéet. Non, non, loolu moom du la fa nag.
10 combats dama koy daan.
Promoteur day jaay
Moom nee na ñi ma daan moom ay adversaire moo gën a diis. Li ma ñim daan nga lim ñi ma daan. Man huit ñëpp laa daan.
yow ñoo daan.
Maa daan Giro Seras, daan
Waaw.
Waaye juróom kilo.
Boy Sip, daan Sabala, daan Scorpion mi ma jàngal bëre.
Waaye champion nga.
Damay dégg daan Mamour bu Fass, daan Ziza bu Pikine.
Waaw, waaw,
Ziza amul benn boy bu ko daan. Bu simee ko ma simee ko.
waaw,
Moom mooy gën a tagg, mooy gën a taxaw.
waaw, waaw.
Mais bu ñëwee runkum daje barki Seydina Muhammad laa la waatal.
Cheikh,
Mu xam ne xale la laa la wax.
waaw, Cheikh yaa
Te xale lu mu liggéey laa la wax bu jour boobaa day feeñ. Man damay entraîné la xool non damaa xiif combat bi.
ngi may dóoraale de, mais man yaa ngi ma cay
Parce que li mu wax nii léegi du yoon quoi. Imagine yow nit ki préparé combat, man maay sama taawu yaay, sama yaay si man la yaakaar. Man ba ma blessé avant 25 jours damaa woote ne père damaa blessé, ba sama père dafa ma si mere woon.
Assane Ndiaye.
Damaa amoon lu ma metti ndax man gaynde laa. Man musuma yàq làmb, xaw ma nu ñuy yàqee làmb.
Combat ba de ñëpp ko doon xaar.
Déggoo ma, dama doon jooy barki leeru alxuraan te moom mere na ma si. Mais dama koy nangul ndax sama papa la.
Et puis Cheikh yaa ngi ñàkk sax de, yaa ngi ñàkk ba tooy.
Déggoo ma, combat bu nekkoon tey pare naa. Mais imagine nga liggéey ba combat bi def ay jours. Ñu naan la ay adversaire daa blessé.
Boye.
Te muy nii nee na Blessé wul. Mënoon na ñëw ñu def ko yëfu góor.
Loolu la wax de.
Kii jàmbaar la, gaynde la, déggoo ma.
Waaw, loolu jaaxalu la yow li mu ne blessé wu.
Mais man loolu laa si am, daa blessé, loolu laa si am. Mais jour boobaa mënoon na ñëw ñu def yëfu góor, def yëfu góor yàlla.
Ñana bu la tàncee.
Moom daa toog 3 ans bëriwul, man ma toog jugee samay victoire yu baax. Su ma neexoon dem xool leneen lu nooy, mais man gaynde laa, dama bëgg a nekk champion, moo tax du ma xool lu nooy si làmb. Caare kenn ñemewu ko, dinaa ko duma daan ko.
Lii de nooy. Waaw, loolu la wax de.
Man maa la wax, dama koy duma ba pare.
Ah waaw.
Xoolal barki alxuraanu karim,
Xoolal caméra yi Cheikh.
Ah.
billaahi. Kii bu arbitre sifflé ma ne ko xaar daw song ko daan ko si daanu ma ko, dama koy woowaat ne ko kaayaat faaw ma duma ko ba pare doo koy daan. Moom Boy Seye 2, yow Seye 2, yow laay wax, dama lay duma doog lay daan.
Ngeen ko.
Ayca.
Yow sa tànk dina arrière, man maa la ko wax.
Xaaral mu wéet.
Da nga ne kenn ñemew la.
Loolu la wax.
Papa, damay ñaan Papa Assane Ndiaye, xoolal def ko ouverture saison bi, ouverture bu mu sax yàgg.
Lii kay war ta yàgg.
Dama la ko ñaan ci jëmmi Seydina Mohamed.
Lii kay daa du yàgg. Lii kay bu yàggee sax yàgg.
Combat bi amateur yëpp a koy xaar, ci heure bi waroon na fekk ñu tàggali ko.
Waa lii kay.
Combat bi ñëpp ñëw ci ngeen biir.
Billaahi.
Yéen moom kenn du leen yóbbu kër.
Est-ce que duñ ñu may dérogation ñu bëre ko sax ci moment bi?
Ay na tontu ci loolu.
Waaw, yow waaw, na ko def la 15 août, la 15 août xaw ma na ko def la.
Ah, le 15, waaw. Non, le 15 daam lamb.
Duma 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 daan.
Sëy sa waay ñax na yaram bi tàng na.
Waaw, di sant Yàlla
Waaw, ñax na ba tooy.
mais instant bii nii jarul wax ji di bëri quoi, parce que combat bi déwén la jëm. Dañ ñëwoon pour def présentation rek
Mais xaar day yàgg.
après ñu dem. Mooy li ma la wax rek, maanaam bàyyi ma woo ñi may woo ma liggéey, comprendre nga? Après ñu def nii yaa def nii. Sama coach ngi nii taxaw baara, man lay xaar, damay pare rek mu yóbbu. Yaa ngi dégg? Maa ngi woo grand Mao Ndiaye, président ASC Arafat. Grand Mao Ndiaye, président ASC Arafat, maa ngi koy woo.
As cameraman.
Maa ngi woo Modou Gueye, responsable politique APR. Maa ngi woo monsieur Toumani Diallo, responsable politique APR. Di woo Ali Sall ak Macky Sall, comprendre nga? Di woo waa CRAPR yëpp, nga xam ne ñoom ñëpp si may bokk. Maa leen di woo combat bi, jëndal ma sept blocs. Di woo, waaw, sept blocs laa soxla.
Sa bolok nga soxla.
Di woo grand Pathé, mon ami, mon frère, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo Babacar borom KBC automobile. Di woo mère Dieynaba Ndiaye mu jàpp si combat bi bu baax a baax. Di woo suma xarit borom Italie Papa Ndoye, maa ngi koy woo. Di woo Zeki borom Italie, sama xarit, sama conseiller, sama lépp. Cheikhou Diouf, maa ngi koy woo si combat bi, moom tamit mu jàpp si biir bu baax a baax. Di wax gars yi nañ jàpp si entraînement yi avant tout combat bi jege see ñu jënd billet yi. C'est yaa may dégg. Adama Sarr, maire Kër Massar, maa ngi koy woo. Waaw, maire, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi. Serigne Djili Mbacke, nga xam ne liggéeyal président de la République Macky Sall rek moo ko bàyyi Daaru Musi, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi. Comme ni ñu ko doon defee, jëlal ma ay kaar ñu jóge fële ñëw. Mu Jaañ Fada, maa ngi koy woo. Ministre jeunesse, maa ngi koy woo, suñu ministre, suñu pap, suñu lépp. Xam nga, di woo waa Kër Massar Rond, di woo waa Firi Delloo nante yi, di leen wax ñun suñu waaye nañ defaraat moto yi, convoi entraînement yi. Di leen woo ñëpp, di woo suma doomu ndey Caatu Kër Massar sa boxam, di woo mbiru Kër Massar yëpp, di leen wax nañ ñëw jàpp si combat bi ak dirigeant yi. Di nuyu sama papa King bu baax a baax, di nuyu waa école li Bossé, di nuyu sama papa Baara, di ñaanal Jokkel, yàlla suñu borom defal ko ndam combat bi mu dëgmal. Yaa ñoom jaay ñeeg mbër yooyu noonu, waa Kër Massar mbooloo, xam nga waa Jaxaay, écurie yi nekk Jaxaay yëpp. Maa leen di nuyu si sama turu coach, sama papa, sama xarit Baara. Di ko wax Baara, combat bi sa combat la. Muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon, combat bi sa combat la. Suñu coach la, suñu papa la, suñu lépp la.
Am na solo.
Di nuyu journaliste yi fi nekk yëpp. Ñun ak ñoom ñëpp ay xarit lañ.
Macha Allah.
Dañuy déggante, dañuy gisan, dañuy bëggee, dañuy sekk jàmm. Ndam moo ñu fi bàyyi. Di leen ñaanal jàmm ak toog.
Am na solo. Looy tàggatoo, Cheikh?
Waaw, santaat yàlla rek. Waaw, di wax ci comme ni nga ko waxee wàllu mobilisation bi.
Waaw.
Waaw, combat bi tey gaa yëpp a ko doon xaar.
Waaw.
Waaw, Géejawaay ñëpp di xaar combat bi. Man Géejawaay ñoo topp sama ginnaaw, suñu tëndu Géejawaay dama leen di sant, di leen wax combat bi nii combat jànk la, combat jàmbaar la. Na Géejawaay bépp génn ñëw soutenir ma. Man li si biir géew incha allah dama koy gérer. Balaa dara xew la jóg 10 bolok la ma waroon dina ci combat bi nii. Assane Ndiaye nii du ma bàyyi ma fenn. 10 bolok kii bu suuru làmb jaar maa koy gën a mobiliser, maa koy jàpp duma ko daan. Bu ma xiifee benn xiif naa ko 100.
Waaw.
Dëgg la nag, dañuy jaay combat bi, loolu mooy yoon parce que ñu fay xaalis.
Babacar, instant yii nag dama koy tere Kër Massar ba combat bi passé. Bu ma la fa gisatee dama lay lekk, dama lay rey de.
Man Kër Massar démb rek laa fa jaar. Kii dama kaa fekk ba koñam, xam nga koo war a bëreel ma jigéen Tëngéej.
Lu leer laa la wax.
Ñun ay mbër lañ, dañuy jaay suñu combat. Mais kii bu ma ko fekkee koñam amul fu def ma dara. Bu ma fekkee sama koñ du ma ko def dara. Ndax fa la dëkk, man fa laa fii laa dëkk. Mais man du ma ragal. Ak dama lay wax loolu rek pour nga bàyyi sa xel. Man amul may sóoraale si àdduna.
Ah mais arrêté ko ba combat bi passé. Bu ma la fa gisatee dama lay
Man su ma xoolee aw rek dama
Sànq bi may ñëw fi nga doon def falaa jaar.
Nii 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 soo paree Tëngéej laa jëm Déggoo ma xanaa yow.
Wax naa leen, yóbbante naa leen si yow, dinañ la ko wax nag. Seex.
Yow sa jëmm bopp laa la wax, yow.
Seex.
Munoo maa tere yow bu ñu tëjoon si néeg booy barke Seydina Muhammad.
Seex, man ngay waxal de, bàyyil mbooloo mi toog ngay wax ak man ni mel ne ku ma ñeme de.
Yaa naan ibbi leen. Déggoo ma yow boo yow asa xam nga da ngaa dof xanaa.
Man ngay waxal. Seex. Barki Seydina Muhammad laa lay wax.
Mënu ma fii.
Aller retour ma ñëwal ma fi ma expliqué la, ñeme woo ma.
Amoo siis bi ma ngéntee man Géejawaay ay aller retour yooyu amul.
Bàyyil bu nit ñi taxawee nga bëgg ma ñeme.
Billahi billahi laa la wax mbër bu ma la jàppee dama lay daan avant avant ma manière laa lay daanee.
Dama lay booy booy fils wuy ma fii, waxal ak man laa la wax.
Déggoo ma, man maay wax ak yow, xool ma. Man Cheikh Super Diamono maay wax ak yow. Boy Seye 2 laa jee fi nekk.
Baagal ñu ngi
Dama lay jàpp, duma la daan. Kaay taxaw, lii du respect, lii du respect. Juru lamb jaar dama lay duma doog lay daan. Xam nga lii du respect, mais maa ngi woo waa Guédiawaye ñu ñëw jàpp si. Lat Diop maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Bu ma kenn may xaalis, ay billets rek laa soxla. Journée boobu man sama papa ñooy, déggoo ma, man ay billets laa soxla. Waaw, may xaalis wala sa ndey dina may. Maa ngi woo waa Saraxule yu nekk Sandaga yëpp. Di woo Youssoufa Touré la lumière du Sénégal, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Di woo Sakho bu Balla Gaye 2, Sakho Saraxule maa ngi koy woo. Bépp Saraxule bu nekk Sandaga maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax. Di nuyu waa